Nuyu l'infatigable Adja Fama, maa ngi laa nuyu di la ziyaare, tabaarakallah, maa ngi kontaan lool yow itam. Sañ say rafet lool.
Macha Allah.
Nuyu Oustaz, ñaanal ko Yàlla yokk ko, Yàlla suturaal ko, moom itam mu ngi waaj bés insha Allahu taala, bés boo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a dem. Mbaa xam yaroom ak yëpp. Nuyu waa Jurbel nag, Jurbel nag moom dama faa buñ ko doon miraas. Njort naa ne dinaa fa am dàll.
Dàll de.
Waaw, ndax kër gu mag nag Yàlla dafa ma fa dénk soxna.
Ah, macha Allah.
Ca kër gu mag ca wetu robinet ba. Moo tax lenn ci histoire Njaareem dama koy xaw a xam.
Dëgg la.
Ca Buqaatul Mubaarak. Foofu la Cheikhul Xadim bindee woon lam yabdu. Bi ko yonent bi seet see bay ñibbi.
Waaw.
Ca la ko wayee woon way wuréy woowu ca madalanal islam wal kufra maxaw bi nasihati li kulli samaha. Ñoom it ñu tuddee seen bopp asma tur bu rëy mooy raamal masiru ila Jurbel. Wax nañu dëgg. Cheikhul Xadim dëkk bu ko mën a teral wala ñu def fa bés ak dëkk bu mu mën a doon ci jaloore. Bu fekkonte ni dëkk la, damay wax ni Jurbel mooy quartier ba.
Macha Allah.
Waaw, dëkk bu mën a teral Cheikhul Xadim. Ndarak nu mu tudd waay Mayombaak wiiri wiiri dëkk bu mu mën a doon. Bu fekkente ne Cheikhul Xadim dëkk la, Jurbel mooy quartier bi.
Macha Allah.
Ñoom leneen la. La daan toog di wax zaakal malazu lazi arju najata bihi dunyan wa uxran layti xawluhu jaaru. Daan na wax naan ndeysaan kee tëdd Medinatu Munawwara doon na ma neex lool mu doon sama dëkkandoo. Waaye yéem a gaar aka doon neex mu ibbi fenêtre rek jàkkaarloog man di ma xool.
Ndeysaan.
Koo koy balla ma ca ngay doxal leen.
Ah, Maa la wax li daa mel ba papa sax da il est sous le charme.
Macha Allah.
Nekkati nag nit ki lu mu bëgg rek, boo ko tuddalee dafay feeñ ca moom.
Sama xol dafa sedd ni nga xamee voilà vraiment li nga xam ne moom moo tax ñu jóg tey.
Bismillah.
Ñu jóg.
Waaw.
Mais ren di 10e édition.
Ren moo 10e édition.
Et ça sera célébré le 15 janvier.
Le 15 janvier.
Naka lay demee le programme?
Programme bi mooy ren. Comme sëriñ bi ci fan yi ci gannaaw, ci weer yi ci gannaaw, dafa célébré woon 100e kii année bi nga xam ne moom la sëriñ bi dem Touba. Mais ci soo ko xoolee ci calendrier kii musulman. Alors bi mu koy def nag, dafa ne woon journée bi yépp zikrullah lay doon. Suñ 10e anniversaire bi nag, édition bi dajee ak 100e anniversaire wu kii demuk Sëriñ Touba ci Touba. Ñu ne kon bon léegi dañ koy tuddee Maam Cheikh Rafal.
Ndeysaan.
Magalu Sëriñ Touba la ci njëriñ tax ba.
Baabul
Xam naa Sëriñ Touba ku jël yëfam tuddee ko Maam Cheikh Rafal. Defe naa ne dina am lu ko neex fa mu nekk.
Dëgg la.
Waaw, ndax sëriñ bi moom moo créé, moom moo ne màggalu Touba muy le 18 safar. Moom dafa bëgg jullit yëpp ñëw ànd ak moom, ñu mu remercier Yàlla, mu sant Yàlla, ñu ànd ko moom santale ko Yàlla. Waaye ñun ñi mu defal nag loo xam ne defu ko fenn, defalu ko kenn lu mu waa Njaareem 15 ans, 16 ans même soo ko xoolee ci kii bi plus. Ñun tamit ñu ne kon moom fii dafa ne nañ ànd ak moom santale ko Yàlla. Ñun tamit ñuy ñaan jullit yépp ñu ñëw ànd ko ak ñun, ñu sant ko ndax lim ñu defal te defalu ko kenn ci àddina. Waaw, fenn ba Njaareem rek ngay gis place boo xam ne comme ni nga ko waxee ñaari ustaas yi, que fii ñu ne place bii fi la dajeeg yonent bi, fi la ko yonent bi fekk 15 jours. Ñu ne place bii ci la bindee yii xasida, place bii fi la jógee dem àjjana, fii la daan toog di fii la daan jàppee. Kii bi moo ko gasal boppam li loolu yépp am ci Njaareem.
Très bien.
Amul Touba sax.
Dëgg la.
Waaw, ñun waa Njaareem nag ñu ne kon nañ ko jël célébrer ko.
Inch'Allah. Donc le 15 janvier lay doon fële ca Diourbel rek, inch'Allah. Comme ça buntu préfecture bi foofu lay amee programme bi nag. Gis naa ci affiche bi rek le 14 lay commencé, ci loo xamante ne dafay am li nga xamante ne mooy waxtaanu xëyum Mame Cheikh ci yeneen ak yeneen bëri na. Waaye tamit le 15 nag mooy bés bu mag bi, à partir de 9h lay door, petit déjeuner wàcc ba 2 heures ba 4 heures du matin. Incha Allah loolu mooy programme bi rek. Tonton El Hadj, kontaanoon nañ lool. Xam naa danañ ca teew, dañuy xaaj équipe bi rek ndax foofu ñu teewal tamit oustaz Cheikh Omar moom itamit dañuy xaaj dem fii ñëw ci yéen itamit ñëw teewee ko ngir jël ci barke gi foofu noonu. Ñu kontaan noonu, lu ñu amoon ci temps nag mat na. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo waxtaan, sa dernier mot lan la?
Waaw, sama dernier mot mooy li ngeen wax rek. Ne di ngeen ñëw ci dana ma neex trop. Ndax def naa ne borom kër gi Def naa mën naa wax sax ne xarit moo ma jiitu ci affaire mouridisme.
Dëgg la.
Kon dina nekk trop trop sama bànneex ci man. Ngeen fekkee suñu 10e édition boobu nga xam ne moom lañ tuddee Maam Cheikh Ibra Fall.
Merci.
Inch'Allah. Merci beaucoup tonton El Hadj, di remercier aussi tonton Yeli Fall, moom it di oncle bu baax, ñu ngi koy nuyu, moo gunge tonton El Hadj. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Merci Fama Ba. Alors sama papa, man de dama laa bëgg a laaj luy comportement jullit.
Tabarakallahu, mu ngi noonu, nuyuwaat naa leen, ziar leen bu baax a baax. Asma, dafa am jikko yu nu mag ñi bàyyiloon. Fama, jikko yoo xamante ni ay jikko yu royuwaay la woon ba Sénégal am dàkkantalu réewu teraanga.
Waaw.
Tolérance, mbaax, mën a jéggale bi ne woon ci Seexul Xadim. Civilisation bi nekkoon ci Mame Baye Niass ba état bu ñëw nga bëgg ko, nga bàyyi ko xel, nga ñàkk koo bàyyi xel, mu doxal jikkoy citoyen nem. Cheikh Seydi El Hadji Malick mën a jëflante ak tubaab bi, fu tubaab bi daaj cathédrale mu tourné dem daaj fa zawiya. Tolérance, baax googu jullit ñi amoon, Sénégal am ci 100% ndax mag ñi ñu am. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Asma, xam nga lu yéeme?
Waaw.
Mooy lépp loo gis yonent bi mooy superlatif am.
Dëgg la.
Bu dee taar kenn dabu ko, ngay góor ngay jigéen. Bu fekkente ni dañuy wax ni kii mbër la, mbër yi kii mooy seen champion, Yàlla dugal na yonent bi géeju kàttan 10,000 at ak ñaar yoo xam ne ci géeju kàttan la yonent bi nekk.
Allahu akbar.
Dund na 63 ans yoo xamante ni ci lu jafe laa la wax, 63 ans loxo musul jug laal nit.
Allahu akbar.
Wal kafu ma darabat unsan wala zakaran. Ci comportement nit ku baax, xoola 63 ans nga dund, musoo dóor nit, musoo wax nit lu ko naqari, musoo gaaruwaale, musoo ayibal nit. Sëriñ Bamba bi mu jógee ci tukkeem bi, bi mu ñibbisee, bi nu ko laajee loo indi, dafa ne irham jami alwara, ñëpp bal naa leen ak ku mën a doon, yaa haadi an rada. Waaw, comportement yooyu Asma ñu amoon. Démb Cheikh Baye dafa wax wax bu am solo. Man dafa am baat bu ma gëj a dégg ci doomu aadama yi. Xaw ma iñaan daf ñoo gane si, xaw ma soxor daf ñoo gane si. Demal nga tàppe TikTok wala nga tàppe YouTube. Première tàppe boo tàppe moom, boo bindul tur, xuloo lañ lay njëkk a indil bu dee Sénégal, xas lañ lay njëkk a indil bu dee Sénégal, génne yëfi nit lañ lay njëkk a indil. Dafa am ñetti baat oustaz yu yonent bi wax te jullit ñi ñi koy jëfe néew: sil man xataaka wa ahsin ila man asaa ilayka wa xulil xaq walaw ala nafsika. Nabi ne pour ma xam ni kii kat ci man la bokk mooy sil jokkal man xataaka, ku la bàyyi. Xoolal ma jamono bi kuy def loolu. Ku la bàyyi demal nga lëj matu. Waa diw, lu tax déggatuma ko? Lu tax message atuma? Man de maa ngi jéem a xool statut, mais gis naa ni daa mel ni ku ma bloqué ci statut wala amatul sama numéro. Te Asma, bi ci gën a garaaw mooy diggante jëkkër jabar yu divorce am ci seen diggante. Bu ñu dégganteetul, ku ne xamatoo sa morom ci li mu nekk. Balaa yowmal xiyaam Yàlla di àtte, dina leen laaj kóllëre googu.
Allah.
Ufu bil ahdi inna al ahda kaana masuulan. Ku dul matal kóllëre doo dem aljana.
Kon jullit dafay matal kóllëre.
Déggoo man la, bi ci gën a garaaw muy man, muy keneen, muy keneen, da ngay gis ku bàyyi fase, dootoo déggate ki nga fase, dootoo leen am relation, da ngeen di def yi fu grandeur te looloo yëfi dof. Alors maamu xale yi ngay laaj yow say doom nu ñu def? Déedéet, bul ko laaj maamu xale yi, laaj ko seen yaay parce que moo jur xale yi.
Dëgg la.
Boo amee looy yónnee, bu ko yónnee maamu xale yi, yónnee ko yaayu xale yi. Bu jafe-jafe naree am, nee ko ah, dañoo boole woon ci farata ak sunna de. Bi ñu nekkee ca jumaa ja day jotumaa jàng, waaye imaam waxoon na ni fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaanin. Sëy boo gis dañuy ànd ci njekk wala ñu tàqalikoo ci rafetal. Yàlla dafa ne ñaar dañuy ànd ba ma dee mbaa nga dee. Bu loolu mënul am sama diggante ak yow, leneen am. Bi ci des mooy ma eggali benn baat bi, wa ahsin ila man asaa ilayka. Asma, yonent bi nee na jullit piir ku la wax lu ñaaw, Mohamed, ma ni labbayk, boo déggoon li la Asma wax, ñëpp wax ma ko, nga ni tëll, ma ne la Asma, yére bi nga sol démb daf maa neex. Yére boobu daal boo ko solaatee wala boo ci amee photo may ma ko. Te nañ ma wax, nee nañ wax nga man ayib de. Yemuma ci, ma jël sa photo démb esthétique ni Yàllaa mënatuma bëgg la yow. Gis nga stratégie boobu. Wa ahsin, yonent bi nee na der rafetal ilaa man asaa ilayka, ci kuy ñaawala jëme ci yow. Li la diw wax, li la diw wax, nga ni ah man lay def loolu, automatiquement nga dugal sa statut. Tere woo maa nelaw, tere woo maa nangam. Xanaa xamoo borom personnalité du defante.
Ci yoon. Dëgg la.
Bi tëj wax ji nag mooy waxulil xaq walaw ala nafsika. Yonent bi nee na bu dëgg jotee, donte bàyyi bi la jur la, na nga ko rëdd ci jawwam bi.
Dëgg bu jotee.
Dëgg.
Nga war ko wax, donte bàyyi bi la jur la rek, na nga ko rëdd ci jëwam bi. Wa xulil xaqa, te na ngay wax dëgg, walaw ala nafsika, donte sa bakken ca la yem. Xam nga ban baat laa gëj a dégg? Lalal naa la.
Yaa ngi koy dégg ba tey?
Dégg naa ko dégg.
Lalal naa la.
Fa mel ni dënn yi, mbaax gi ci nekkoon.
Dafa dañ.
Mën lu rafet li ci nekkoon.
Daa dañ.
Lalal naa la, déggatuma ko. Lalal naa la, nit da daan génn. Xoolal baat boobu, ndax yéen a ngi koy dégg ba tey? Mais oustaz, li nga so rafet naa, lalal naa la. Nga ni oustaz, pourtant nag li nga so rafet na, waaye montre bi zone la. Oustaz, booy ñëwati, defal sa montre bi balan. Diw, li nga sañse rafet na. Nga ni waaw, parce que périgam bi wala lion mi nu mu tudd, ongle mi daf ko waroon def rouge comme noonu. Doomu aadama da.